Sëñ Modou, gis nañu xeex bi, taxawaay bi am solo lool, mais dafa am ñu bokk ñi ñu bokk ci yoon wi di wax ne di wax ne ci yoon bi la ñu bokk, Sëñ Tuubaa la ñu gëm, yoonu murid mooy seen yoon, waaye dañoo far, maanaam dañu bokk ci parti bi nga xam ne ñoo ŋànk tey régime actuel bi, waaye gis ne doxalin wi ngeen di doxalee politique képp a ko lal. Est-ce que du xajamal xeex bi?
Waaw, loolu am na ñu koy wax. Waaye lenn ci ñi koy wax. Waaye boo xoolee am na ñoo xam ne waxuñu loolu.
Dëgg la.
Lenn li koy wax moom du ma leen jàppee ay murit. Ay marit laa leen di jàppee. Marit mooy lan? Ku feebar. Alors li may war a mën a gis man, mbirum Serigne Touba wala mbirum mag ñi, képp kum nekk ci sab xol ba fees ca leneen gëm-gëm di caa war tarax. Ndax ñoom dañoo gëmoon ci yonent bi ba mu jeex, gëm suñu borom ba mu jeex. Kooku nag boo ko gëmee leneen xajitu fa. Ma jàpp ne ñun ci suñu jëmmi boppam am na loo xam ne kenn ku ne xam nañu ci réew mi ni ñuy doxee. Bu nu amee xeex bu ñu xeex beneen xeex neneen lañ koy xeexee. Ndax sëñ bi honorable mi li muy wax lépp am naa ci xam-xam, waaye doo dégg mu tudd. Parce que loolu indi ma fi.
Assemblée, dëgg la.
Nit ñi nag dafa am loo xam ne dañ koo ràññiwut. Ràññi ñu ne journaliste bi def wàllu journaliste dafa am foi, dafa am gëm-gëm.
C'est ça.
Ràññi ñu président bi jiite am réew dafa doon am gëm-gëm. Ràññi ñu kii def politique dafa war a mën a am gëm-gëm. Boo xasee bay def politique nag waru ràññi woo yooyu. Gëm-gëm ak politique bokk. Kii def commerce wala mécanicien bi da koy def. Loolu destin la. Nit ñi nag boo xasee bay def politique, boo waxee ci gëm-gëm ak foi, ñu indi ko ci côté politique. Waaye ñun lii def defuñu ko ngir politique, ndax ñëpp xam nañ sama engagement ak fi ma bokk. Ca bu ma ci dee dem dama cay dem ba mu jeex takk. Waaye ñëpp xamee ne damay combat bu ma nekk du ma ko mas a jaxase ak combat bi ma combat. Bi may toog fii li ma leen njëkk wax mooy damaa am ci lu ma nekk loo xam ne mënuma ko booleeg lu yàlla bind muy sama gëm-gëm. Ci sama gëm-gëm lan laal. Kon jàpp naa ne ñiy wax ñoom seenu gëm-gëm dafa des. Ndax man kenn du mën a yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, teg ko ci maam El Hadj Malick, teg ko ci Cheikh Omar Fouti, teg ko ci Cheikh Ibrahima Niass, ma wàññi ku man di la jëlal défense. Ak koo mën a doon laa la wax, ak ku yàlla bind wàccee la ci kaw suuf, boo ko defee du ma la jël défense. Kon ña koy def seen gëm-gëm nañ ko xoolaat. Parce que man dama jàpp ne
ci débat intellectuel bi, maanaam Cheikh Omar Diagne kàddu yi mu yëkkati, yéen ngeen tontu ko ci xam-xam.
Mais xam nga débat Xam nga débat ñooñu dama yaakaar ne débat di intellectuel yemut ci.
loo leen di tontu.
Dafa am loo xam ne foi la, du intellectuel kese yem ci. Xam nga tey ku mel ne Cheikh Anta Diop mën nga ne nan dem ci débat intellectuel nangam nangam. Mais ñun liñ gëm mooy Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul lim bi. Liñ gëm mooy lan? Ñun pas-pas lañ ko toppee. Pas-pas boobu nag yow soo wàññi koo doon gone goo xam ne da ngay soog a judd, sa maam ba sëñ Tuubaa di sàbbal ci géej gi, sa maam fan la nekkoon? Yow ci sa jëmmi boppam nga wàññi ko muy leer ne ñi ay gëm-gëmi nit la, nga wàññi ko naan nan xool ak nan ko jeexaat, nan ko jàngataat, wane na sa xam-xam da nga koy indi ci nan ko jeexaat, nan ko xoolaat. Loolu mooy lu ñu metti. Te it njëkku ci, xam nga dafa am lu ngeen wax léegi nii. Cheikh Omar Diagne mii bu fekkoon ne dafa nekk palais di njëkk wax lu mel nii tey, nit ñi danañ ko mën a comprendre. Xam nga tey jiit boo xawee boo xoolee li ciy ñuul nga xam ne moo ciy ñuul. Mooy lan moo tax ñu demee ko foofu. Ak ci ay jaaram amoon naag famille maam El Hadj Malick suñu mbokki tijaar yi ba am ci jafe-jafe ba téye ko. Ñëpp xam na ne ay kàddum yi mu waxoon démb mi ngi fi. Kon man dama jàppal ne nit ki sax bala ñu koy fal am na enquête bu ñuy def.
Enquête de moralité.
Waaye kii moom jëru ko. Moom ñëpp xam nañ ko. Kon am na poste yoo xam ne bu ñu ko fa tegee am na lu ci ñëw.
Kon nga jàpp tabbuguñu ko tabbu jafe-jafe
loolu nag eggugun ci eggugun ci li ne ci sëb bi ñu loxo ci gun eggugun. Ñun fi ñu toog rek mooy dafa am lu am. Mooy danoo def ab plainte contre Cheikh Omar Diagne depuis une semaine 10 jours kenn ko ci. Boo déggee ñu naan nañ ko wàccee fii wàccee, am na ñu ciy wax lu mel noonu parce que xamuñu fan la yoon wi tàmbale ba egsi foofu. Ñun dañ ko def ab plainte depuis 10 jours. Mi ngi ci.
Kon plainte bi moo leen métti. Le fait que kenn joxu leen.
Mais waaw, bureau procureur de la République fa lañ def plainte bi. Génne li mu wax lépp teg ko. Kon boo nekkee ministre de la République jàpp naa bala ñu lay woo faaw ñu dindi li la teg.
Seen plainte bi ak plainte sëñ Modou Bousso Dieng bi ban moo jiitu? Parce que moom it Cheikh Oumar Diagne.
Non, Cheikh Omar Diagne da koo plainte.
Waaw.
Bi mu ko plainte ñun ci lañ ko def plainte parce que ci leen liir gannaaw bu Modou Bousso Dieng ci la wax yooyu lettre bi ci la wax yooyu génnaat. Ñun bokkuñu ak lee ñoom ñaar la, waaye lii ñun suñ foi la, suñ gëm-gëm la. Kon loolu ci lañ def plainte bi. Mais bi defee plainte ba léegi si kenn waxul ci lu jëm ci plainte bi. Moo tax ñu demandé ne dañ koo war a tekki ndomb tànkam mu wëy dem wuy ji yoon. Bu wuy ji yoon, yoon def ci lam ci def. Buñ ko defoon sax premier ministre lu ci suñu yoon. Mais ñun ñi nga xam ne tooñe Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, tooñ mag yooyu, ñu ne nañ ko yóbbu teg ko ci yoon, yoon atte ko mu wax ne Sëñ information yi nekk ci biir jumaay Tuubaa, fan la fa nekk?
Waaw, mu war ñu.
Nañu ko man avant tout. Loolu la def ci plainte bi. Li ñu def ci, parce que da nga jàpp ne affaire bi ba ko 10 ans bi ñu ko tàmbalee wax léegi. Kon yoon war na koo mën a topp. Ñun xam nan na fan lañ koy teg li ñuy def lépp. Ñu ne sëriñ si nga xam ne dafa wax ne diggante màggalu Tuubaa ak gàmmu gi ñooy def balancement d'argent boobu. Na wax ba xam Modou Bara Dolly mii toog bokk ci sëriñ si ca la bokk, wala sëñ Seex, wala sëñ Xaadim, wala sëñ Maodo, wala Alaaji Malik, kan la ci ñoom. Loolu na ko leeral, nañ def ci plainte bi. Ñu wax ne it lii nga xam ne moom la wax mu jëm ko ci mbindi Seex Amadou Bamba ak mbindi Maam Alaaji Malik, na jëkk toog ne tel téere, tel bayit, fii la juum, tel amee fii la mu toog ñu wax ko. Ñun loolu mooy suñu problème boo xam ne moom la def. La nga xam ne marocain yi nag, ñun lañ ca war a wax marocain yi ak lañ ca war a massawu Maroc am sur le plan diplomate, loolu ay marocain lan. Ñun en tant que jullit def na.
Maroc boobu ngeen bind ak lettre, maanaam massawu leen ci wàllu diplomatie, loolu it jafe-jafe la ci diggante ñaar réew yi nga xam ne seenu xarito yàgg na, ñu yëkkati kàddu yu ni mel. Ndax ba ngeen bindee Maroc boobu leeg massawu, am ngeen tontu ak naka lañ ko accueillir?
Mais accueillir nañ ko parce que lii ñëpp ko yëg, ndax nag Maroc dafay am ambassadeur.
Tout à fait.
Am fi ay citoyens ñoo xam ne nii danoo dégg wolof, xam lépp, juddoo fi, yaroo fi, parce que màggee fi, donte seen ndaw yëpp fi lañ ko def. Kon xam nañ ñaareel ba it lañ ca war a def it def nañ ko, le retour bi it ñëw na. Mais la am solo ci foofu ñu mën koo wax, dafa am leneen bu loo xam ne foi da caa amaat, ndax ñëpp xam nañ ne bu nee Maroc, kan moo fa tëdd? Boo demee ba Fès, kan moo fa tëdd? Cheikh Ahmed Tidiane. Ah, ñu bari yaakaar ko fii ci réew mi. Ah, kon foofu laalaat na beneen foi boo xam ne ni ak leneen gëm-gëm loo xam ne la muy yàq bari na lool. Mais loolu du ñuy marocain la ca war, marocain yi ñu koy doxal. Mais ñun li ñuy lijjanti ak di ko doxal ba tax na ñu wàññi ko tey jébbalaat ki nga xam ne mooy préfet suñ demande de marche. Ah, nga xam ne tey boo demee suba waa Daaru Musti ña ngi koy def. Bu aljuma bu ñu koy def fii, waa Thiès ña ngi koy def. Ca gëm naa ne ba fii may toog di wax ak yow, maa ngi woote waa Brésil. Ca gëm naa ne bala maa waa Jës pro bi yëpp dañ ko def parce que ay fois.
Lan mooy objectif bi?
Non, marche bi Non, li ko tax a jëg mooy sun maam yii nga xam ne amuñu lu dul ñoom.
parce que marche dafa am lu ko tax.
Ñu doon bu doon sun maam la ñu ne diwa jiw jur diw sax tey ndey faatu ku jàkkaarloo yow wax la ci sa maam dara, bu soobee Yàlla boo ko dóoru te danga ko sax. Ah, déglu fi may wax yow, nit ak nit rek bu jàkkaarloo yow wax la ko. Rawatina mu doon loo xam ne foi la, loo gëm la. Ah, kooku kenn waru koo laal. Yaakaar naa droit di am na ci réew mi. Kon tey ñun li nga xam ne moo tax ñuy def marché bi muy wane ne mag ñooñu nan leen wormaal. Boo demee Amérique, am na ay nan Washington daan su Washington loxo bu da nga koy tudditee. Am na Lincoln la xaw ma nan Maanaam Lincoln nga dem fare, am na ay Vigo nan Vigo France, waaye xaw ma nan Vigo.
Abraham Lincoln.
Ah, léegi yooyu yëpp ñi ngi am ci réew. Nga dem ci réew arab yi, am na ay imam nangam.
Ñooñu duñ kilifa diine De, sëñ bi,
Ah, am non, am na ay imam nangam pour mag ñi dikkuma ci diine ji. Boo demee faneen am na imam Malik, ay nangam Sarif. Mais yooyu yëpp bu amee, mag ñooñu ñu ngi leen war Ay symbole lañu war.
Ay symbole lañu quoi. war a
Kon nan tey bu ñu amee mag ñoo xam ne nii ñi ngi tënk seen lépp ci Yàlla, tënk seen yii lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey fi liñ fi liggéey ba réew mi bëggee dem bay tàkk, gannaaw Yàlla sous raison bi honorable xam ne ci dara fu ne mi ngay tàkk. Waaye bu mag ñi jegee wax wala seen ñaan yi nga xam ne ñi ngi koy def, seen njàpp yi di sotti ko fii ci nit ñi, yaakaar naa ne ñooñu war nañ leen wormaal, war nañ leen a wekk ba nga xam ne yii di am du am.
Mois de mars rek wane
Kon marché bi loolu la. Waaye marché bi ñu woo ko ci yoon. Marché bi ñu dindi ko ci fi mu nekk, mu dem wuy jiwa.
Très bien, alors.